Omar.
Ah bon?
Parce que déjà wan na ma ne Omar yorul lam ma amee. Ah, yorul xaalis.
Ah bon?
Munuma yore. Barke Seydina Mohamed. Mu ngi dund moom.
Omar. Omaro.
Te moom bi may woo nit a ngi toog te kooku seede la.
Yaayu Omaro moo wax loolu ci doomam.
Yaayu Omar yaay de li ma waxtee naxari na ma.
Waaw.
Doom bi ànd ci ak moom. Xas ma ne ma sama yaay moo nekk ci dëgg parce que jigéen buy sëy du luñ la def rek nga ñaan baat. Doo sama goro, doom nga ci man. Mais mère bi dafa commencé woon avant warugal bi di dem di ma wax ay wax comme Omar defalu ko, Omar ñaan na ko xaalis pour mu commerce, Omar mayu ko, wax wax yu bari yoo xam ne bëgguma ko fi sa toog di wax. Waaw, mu wax wax yoo xam ne daal tegginewul ci diggante mag ak xale, waxatuma laa yaay ak doom.
Ah bon?
Dégg naa ngay ñaan baat, dafa mel ni yow parewuloo pour sëy, doo sëy kat, patati patata, te fekk moom gëstuwul lu tax man may ñaan baat.
Waaw ayo, waaw ayo, mais man dama ne man 2STV seetaan naa ko parce que tamit Wally moo fa nekkoon di tàngal, parce que man am na benn instant ma seetaan mooy bu muy teg bu muy dóor Taxi Love live bi, xam nga foofu tam dafa neexoon trop, ambiance bi neexoon na.
Trop sax ambiance, man fii laa toog di ambiance.
Waaw, neexoon na de, xam nga Ramdaan moom macha allah, macha allah, ñoom bokkuñu ci, man dama koy wax, damay wax ne.
Ñooñu.
Waaw.
Ñooñu samay nitu bopp lañ, dama yàgg ak ñoom.
Damay wax ne ñoom ni ñuy tëggee moom dafa doy waar, te man jour boobu maa ngi seetaan Sidi Diop tamit muy def lu garaaw Sen TV, Youssou maa jigéen Ndour ndeysaan. Ah, nekk TFM nag wàcce ko ba zéro, waaye mais man gis naa Omaro dafa su ma juumul.
Nag vraiment.
Waaw, ah mais c'est normal, da ngaa mën a sëy, da ngaa mën a sëy, moo tax yow nga ne xooloo Sidi Diop, xooloo Youssou maa jigéen Ndour, nga ne sa jëkkër fu mu nekk rek foofu nga nekk léegi.
Foofu rek laa ne woon.
Mais man du question dara nag, mais dafa mel ne gis naa ko muy joxe, muy jox Wally Seck xaalis. Gis nga yow, gis nga loolu mu koy battre voilà.
Waaw, mais fecc na ambiance.
Mais loolu garaawul quoi. Loolu garaawul.
Non, Garaawul ah.
Waaw.
Wally sama Wally la, ñëpp xam nañu man dama bëgg Wally, Ramdan sama gars yi, ñëpp ñu fa nekk ñëpp samay frère lañ.
Très bien.
Ayo, c'est ayo pour Ramdan, ñëpp xam nañu man dama mës a nekk Faramareen.
Waaw.
Donc mosuma am problème boobu.
Waaw, léegi ayo, est-ce que am nga leneen loo mën a teg, loo mën a dolli? Pareguñu, mais dama bëgg a laaj la rek ci est-ce que yow sa diggante ak famille Omaro par exemple, parce que man dégg naa benn rumeur ñu ne famille Omaro ñoom daal ñoom ñoo bëgg tas sa sëy, ñoom daal neexoo leen. Est-ce que loolu yow loolu lan nga mën a tontu ci loolu?
Ban goro mooy am ko mel ni man dama bañ?
Waaw.
Ban jigéen moo bëgg jur tomb mel ni man?
Waaw, macha allah.
Waaw, léegi problème bi du dañ ma bañ. Parce que yaay ji man dama ñëw def ko yaay, comme man dama teel a ñàkk yaay.
Waaw.
Mère bi dama ñëw ma def ko yaay. Defuma ko goro. Ni ko sama yaay nga, doo sama goro.
Waaw.
Mère bi ne ma man aussi dama lay def doom. Doo sama goro, doom nga ci man. Mais mère bi dafa commencé woon avant warugal bi di dem di ma wax ay wax comme Omar defalu ko, Omar ñaan na ko xaalis pour mu commerce, Omar mayu ko, wax wax yu bari yoo xam ne bëgguma ko fi sa toog di wax. Comprendre nga?
Waaw.
Ñu dem ba ci biir ma bàyyi loolu, mu am koo xam ne nag sama xarit la, sama confidente la si seen biir ñoom.
Waaw.
Lu ma metti, mais bi saa yu ma vocalé wax ma lu metti, damay woo ko wax ko ko, kooku di ma defal comme man aw ma yaay, kooku daf may defal di ma muñ loo ne ma seyal.
Waaw.
Bul ko dégloo. Mais et pourtant mosuma woo Omar di ko ko wax parce que bëgguma woon di wax Omar, te xamoon man xamaa ne Omar daf ma bëgg, am na yi ma koy wax mun na mere yaay ji.
Dëgg la.
Ma boole li ma neex ak li ma naxari. Taxañ yëpp teg. Mais bi saa yi ma vocalé ne ma bu woyal sama mbokk, ñoom dañ bari famille car macha allah.
Waaw.
Sëram yi ñëpp lay daj, ñëpp lay vocal, ñëpp lay woo di wax ak ñoom rek pour bëgg sëy.
D'accord.
Mais dañ dem benn moment mère bi jàpp boppam si man, comprendre ma. Benn bés ma message ko, ma vocal ko, mu bind ma. Ma ne Omar, man de sa yaay dama ko message, dama ko vocal, mu bind ma, comprendre ma lu xew. Mu ne ma ah xam naa dafa jàpp rek wala fa mu nekk mënul vocal. Ma ne ko ah man xam naa, mais ma bàyyi ko ci biir. Ma woowaat kooku wax ko ko ki ma def confident. Mu ne ma ignorel, sëyal rek. Dana sa jëkkër ñor. Yow li gën a important mooy saa yoo yeewoo vocal ko, xool ko, xam nga comme sa yaay la, sa goro la, seet ko, bu la tontoo baax na, bu la tontul baax na.
Ah kon yow yaa ngi doon def loolu, yaa ngi doon def loolu di.
Parce que Seydina Mohamed maa ngi ko doon def parce que mère bi, ku bëgg a yaay, ku bëgg a doom bëgg a yaay.
Très bien.
Te ko man goro la. Ma jàpp ko rek te yàlla tax. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay aussi ma wax ko ko, kooku ne ma man de sëy laa xam, ndax man sama mag sëy na ñaata at fa sama yaay fa mu ko teg. Ba léegi fa la toog, musul fay, musul bàyyi jëkkër ji. Mu ne ma man de boo xoolee si man di nga sëy, ndax man damay sëyal goro, damay sëyal jëkkër, damay sëyal njëkke.
Dëgg la.
Sa goro lu mu la mën a def bul ko topp, boo yeewoo message ko, seet ko, defal.
Comme dara xewul.
Ah, kon li nit ñi doon wax, kon li nit ñi doon wax dëgg la, dafa am ñagas-ñagas.
Am na ñagas-ñagas parce que mère bi dafa dem ba ci biir mënatu koo nëbb. Balaa Noël xaw ma, balaa 31. La ma message man, astafurlah, 31 laa ko vocal ci guddi. Ñaanal ko, souhaité ko bonne heureuse année. Ñaanal ko ne ko sama yaay nga, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Man dama teel a ñàkk yaay. Sa doom mu takk ma, defuma la goro, yaay laa la def. Et man xale laa. Te man Europe laa yaroo. Duma matuma aussi, man kese maa dëkk ak sama doom. Deux fois dinaa juum. Bu ma juumee nga gis ko. Dama bëgg ni nga def Omar, nga def ma noonu, nga teg ma ci yoon. Bu jëree saaga wala nga xas, bul ma ko baal.
Dëgg la.
Teg ma ci yoon, dinaa ko nangu parce que sama yaay nga, et sama yaay bu doon dund noonu laa ko koy nangulee.
Omaro, est-ce que papam mi ngi dund?
Kooku def ma bëgg ba gomewu ma. Bu fekkoon ne sama goro bu góor la, damay sëy ba génn télé, dara du yëngu. Barke Seydina Mohamed. Kooku daf ma loof.
Très bien. Très bien.
Mère bi ba ma ko message ñaanal ko. Mu message ma ne ma waaw, mu wax wax yoo xam ne daal tegginewul ci diggante mag ak xale, waxatuma la yaay ak doom.
Ah bon?
Dégg naa ngay ñaan baat, dafa mel ni yow parewuloo pour sëy, doo sëy kat, patati patata, te fekk moom gestuwul lu tax man may ñaan baat. Parce que musuma ko woo di ko kalaame Omar.
Très bien.
Benn yoon laa ko woo jooy kalaame ko Omar, ne ko dama bëgg sëy bi tas. Mu ne ma luy xew, Omar day doxaan. Ma ne ko Omar musul doxaan, mais Omar dafa dëkk ci di ma naxaral. Mu ne ma dinaa la woo suba, dinaa woo papay Omar. Ba saa si yàlla tey woowul Omar, wooyu ma pour laaj ma naka la demee, woowu ma pour laaj ma lan moo tax ma mer bay bëgg tas sama sëy. Kon kooku warul woon toog di ma wax wax yooyu, parce que bu dee problème am na, waroon nga may laaj lu tax.
Dëgg la.
Ok, bu mu waxee li muy wax, ma message do ma call doom bi. Ne ko sa, ma yónnee ko doom bi, ne ko sa yaay de li ma waxtee naxari na ma. Doom bi ànd ci ak moom, xas ma, ne ma sama yaay moo nekk ci dëgg, parce que jigéen buy sëy du luñ la def rek nga ñaan baat. Ma ne ko d'accord naa, du luñ ma def rek ma ñaan baat, mais dafa fekk nga dëkk ci di ko def.
Dëgg la.
Erreur mënul ñàkk, mais dëkk ci moo bon.
Dëgg la.
Ñu xuloo ci noonu ba tey, sama jëkkër la, sama kilifa la, ma bàyyi mu sedd.
Dëgg la.
Mère bi toogati quelques jours après, mu woo ma, jëluma ko, ma woo doom ji, ma ne ko sa yaay de woo na ma mais jëluma ko. Mu ne ma lu sa jëluloo? Ma ne ko parce que dama ko mere, te man mënuma tricher, noonu laa mel, bu meree moo meree dafay feeñ ci man.
Dëgg la.
Ne mu ne ma balde ban naa jël ko, sa yaay la, ngeen waxtaan. Ma ne ko ok, garaawul. Ma coupé Omar, tombé yaay ji vocal ma ne ma dama la soxla ma jël ko, ma woo ko, mais mère bi lam wax. Mais ba ma wooyee wax yam wax ci doom ji rek war na maa mën a génne man ci sëyi Omar.
Ah bon?
Parce que déjà war na ma ne Omar yorul lam ma amee, ah, yorul xaalis.
Ah bon?
Munuma yore. Barke Seydina Mohamed. Mu ngi dund moom.
Omar. Omaro.
Te moom bi may woo nit a ngi toog, te kooku seede la.
Yaayu Omaro moo wax loolu ci doomam.
Yaayu Omaro nee na ma dégg naa yaa ngi waaj a ñëw Sénégal, te dangaa bëgg sa jëkkër utal la villa.
La ilaha illallah.
Mais villa boobu Omar di la utal, Omar mënu la ko jox ndax liggéeyam mënu ko fay.
Ah, mais Omaro dafa ne Waa, eggale.
Omar ak la am. Ñi muy taxaw dina wayaan. Ñu koy may. Ñooñu buñ ko mayul, Omar mënu la jox. Kon Omar mënu la yore, man yow lay sauver. Mais man sauver boobu may sauver, yow sa doom nga war a sauver wala doomu jàmbur nga war a sauver?
Ah, mais attention.
Dafa mel ni yow.
Waaw, eggali, attention.
Dafa mel ni moom dafay wax pour génne ma si sëy bi.
Ah, loolu
pour ma xam ne doomam mënu ma yor.
Ah, mais nag ayo, xam nga yaay ju nekk moo
May ma rek, ba pare mu teg ci. Déglul, ba pare mu teg ci. Omar lam la may, mayuma ko.
Dëgg la.
Omar may na la téere, mayu ko yaayam. Omar may na la oto, mayu ko yaayam. Oto Omar may na la 3 millions ak pareeru or, mayu ko yaayam. Omar lu mu defal keneen ci biti te mayu ko yaayam, yàq na ko. Ma ne ko mais Omar may na la téere. Mu ne ma ne téere bi duma ci xuus, mais moom xam na, man xam naa. Ma ne ko c'est bon, kon baax na.
Ah ah.
Ma ne ko Omar jëlal na la appartement, mu ngi koy fay te def ko meublé. Mu ne ma loolu rek doyul. Omar jëlal na ko appartement, mu ngi ko meublé, moo ko koy fayal chaque mois. Mu ne loolu doyul.
Dëgg la.
Omar lam ma jox man daf ko ko war a jox.
Mère bi moo wax loolu.
Ma ne ko am nga ci droit, mère bi moo ko wax. Ma ne ko am nga ci droit, Omar sa doom la.
Dëgg la.
Am nga ci droit. Mu wax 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 ba daanal, parce que dafa toog un mois waxul ak doom ji. Man mu jël ma taf ma.
Mais keroog ba ma woowee wax ci laa xam ne kii am na lu ko metti kon ci la ma Omar defal, ne ma ay mbokki Omar ñëpp a mer ndax Omar lim ma defal. Ma ne ko kon yéen bëggoo leen ma.
Ah, loolu yëpp jot naa am ci sëy bi, ci sëy bi.
Waaw, te loolu moom moo ma ko waxal boppam.
Laa ilaaha.
Ma ne ko parce que yow sa doom bu jógee ba takk jabar teral ko, yow da nga ci war a kontaan.
Ah, ayo, nga Waaw, mais ma man normalement dama lay laaj rek, nekkuma fi sax pour joxe jugement de valeur, xam nga, pour judgment, mais wax dëgg yow da nga may nduru ku sëykat, nga may ndurul daal, sëykat nga may nduru.
te yow ñun ñëpp xam nañ warugal bi naka la demee. Man sëy
Parce que jigéen yu bëri bu ñu sëyee du ñu sax jéem a di wax ak seeni goro, mais yow yaa ngi ne da ngay nuyoonteeg moom ba far.
Ñépp.
Li yëpp sax nga dégg ko fi. Waa, tegal sa baaraam foofu, tegal sa baaraam foofu.
Ngir Yàlla génne leen ma si sëy bi, bu dul loolu dinaa jóg dee. Gisatuma luy tax man ma sëy ci Omar, sëyal la ci Omaro ci àddina.
Ah bon?
C'est fini.
Ah bon? Ah bon?
Final, like I'm done.
Oh.
I am done, done, done. Duma sëyalati Omar ci àddina parce que dama dépresse.
Ah bon? Ah bon?
Teglante naa ko di ko message, sama baat, sama baat, sama baat, tontuwuma.
Voilà, gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen. Mister Shake ngeen di am foofu.
Daaneel yaa may daaneel, mbëggeel yaa may génneel, yow rek yaa may daaneel. Man aw ma lu may bëggati, man aw ma lu may namati, man aw ma ku may warati, gis naa la yaa may daaneel.
Voilà, gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen.